Teggin.
Mourtada, ma ñëw, may ko mu ñëw.
Mais yéen seen parti la fi nit dee ngeen koy jubilé di. Yéen loolu ci yéen la rek la.
Mourtada, Mourtada,
Yow sa kilifa parti moo fekk policier ci buntu këram, joxoñ ko, ñàkkee ko teggin, te tey policier yooyu ñoo yor sécurité bi.
Mourtada, Mourtada,
Xam nga
Mourtada, bàyyi ko mu ñëw,
Quand même loolu ñàkk
xam nga xam nga
bàyyi ko mu ñëw.
teggin moom bu ma ko wax quoi.
xam nga xam nga xam nga xam nga wax dañ koy contexte.
Mourtada, s'il vous plaît.
Xam nga mbir li kulli moom comme dongal daara la, dafa am ba wax boo gis rek dafa am jotaay moom moment am ak contexte am. Xam nga léegi nit ñi wax dañ koy duñ koy contextualiser. Dafa am lépp lu mu fi yëkkati ku lu ne rek dafa am contexte boo ko yëkkati. Mais xam nga boo ñëwee cap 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 daa ñëw taxaw teg ko ci ko table bi, loolu rek la gars yi di kii.
Mais ay fait la.
Léegi nag non, ce sont des faits.
Oui.
Am na, mais am na.
Mais fait bu nekk, xaaral xaaral, fait bu nekk dafa am lu ko mais fait bu nekk rek dafa am lu ko indi, dafa am contexte bu mu jógee.
Mourtada, xaar mu ñëw. Waaw, summi nga fee. Oui.
Léegi nag loolu bu ñu fa nekk di ko jéem di ko xëccaat, dafay indi ay longueur. Mais toujours est-il que rek xam nga boo ñëwee taxaw ne kii bi premier ministre bi naa féq la, diw naa féq la, ba pare yow ngay oote xaw ma
Non.
Premier ministre, non si, parce que
civil. Ça c'est man
Non,
non
je man
pas
si,
mais loolu laa fi dégg.
de nu ñu ko waxee, pas de qualificatif quoi.
non mais si,
Loolu la xam nga il faut pas trop xam
Mourtada, pas de
non
nga loolu.
qualificatif.
Non non non
mais, non mais si,
Nañ bàyyi
non non, il faut pas
non mais,
jugement de valeur yi.
xam nga wax bu sañ wax
Waaw, nañ dem, nañ
non mais, non
saaga premier
bàyyi jugement de valeur yi.
mais xam nga, xam
ministre lii la des
Loolu da koo rëcc, da
nga, xam nga,
jugements de valeur. Xam nga
koo rëcc rek, da koo
xam nga,
loolu ñu non non
rëcc rek, waaye lu mel noonu du ko wax.
non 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 non, rëccu ma de.
non non, parce que loolu laa tuddee.
Non non, pas Ousmane, rëccu ma de, man maa ko wax.
Waaw, bàyyil mu dem.
Waaw léegi
Waaw, bàyyil mu dem,
C'est parce que
xam nga loolu
please.
jëfi démb bu méngeewut ak jëfi tey, naa fekk daf ci am.
non waaw d'accord
Waaw, bàyyil mu ñëw.
Noonu la ma ko alxuraan jàngale.
d'accord xam nga des
Sauf que
Mais
gens.
sur la Mourtada, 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 sur la
yow wax ju ñii, est-ce que mën nañu jàngal kenn moral ak di wax wax bu rafet? Yéen li ngeen fi wax ci lu ñaaw, li ngeen fi def ci lu ñaaw, li ngeen fi yàq ci Sénégal, nga ne ma yow yaa may jàngal moral.
Bon, je rends la parole, bàyyil mu yeggali. Waaw bàyyi, waaw bàyyil mu yeggali. Non
Mais Mourtada, am na, mais Mourtada, am na loo xam te ne yow yàgg ngaa organiser, xam nga ko.
Non, loolu mënul nekk.
Xam nga ne yow sooy organiser, boo bindee lettre déposé ko ci préfecture yi, ñu apprécier sur la chaîne de responsabilité.
Waaw,
Lu tax ngay tëb di dem ba ci PM quand même?
deux fois, deux fois.
Waaw, mais buñ ko rejeté, ce n'est pas la responsabilité au premier ministre.
Ndax yow problème bu mësa, ndax yow problème bu mësaana aw, da ngaa mës a dégg Ousmane Sonko di wax ak préfet?
Mais du responsabilité premier ministre.
Non non non, parce que xam nga la moo tax, xam nga la moo,
Rejeté wala nangam du
non,
waaw, mais pas
responsabilité am.
leen daal xam naa ko. Bah Diakhaté
Ousmane, pas Ousmane.
Waaw,
daal, Bah Diakhaté ku déglu li mu wax, bu fekkee man la plupart ñi si commenté yëpp, ñi nekk di commenté yëpp.
Yéen wax ngeen lu ko yées nit, li ngeen fi wax nit a ko gën a yées.
Mais Mourtada, il faut nga
Oh là là, débat bi du
Non sérieux, non mais quand même,
bàyyi moom. Mourtada, boo defee ni duñ dem.
xam nga affaire bi gis nga xoolal
non non, mais fi ma bëgg a indi tamit du ma ko nangu,
Mais boo defee ni dina, mais bàyyi,
gis nga
parce que lu ñaaw lu ne Pastef teg na ko fi ci deru nit.
mais wax nga ko ñu dégg la, mais bàyyi ko moom mu daaneel wala mu jàll.
gis nga gis nga gis nga dëkk bi dëkk bi leen moom xam naa ko moom insha allahu taala danañ ko defar.
Mais Lamine, da ngay wax tamit. Waaw, maa ngi ñëw de. Cheikh Omar, yaay tënk. Waaw, d'accord.
Fu mu ne nag Bah Diakhaté, man lu bëri ñu déglu naa ñuy wax Bah Diakhaté, ku déglu lu mu wax nga ëlbatiku naan da nga koy défendre, yow kenn gënu la daa fekk.
Ah,
Cheikh Omar, Cheikh Omar,
Loolu moom lu am la.
yéen yu mag yi.
D'abord yéen ñaar ñëpp tooñ ngeen ma. Ku si ne dañ laa jox sa temps de parole, nga wax sa xalaat, ma wax sama xalaat, ngeen jël ko, ku si nekk wax ci xalaatam.
dëgg la, dëgg
Mais ma nangul leen ko juste rek, bëgg ngeen naan ndox pour que ñu avancer te waxtaan.
la. Ñu avancé, tàmbaleegul.
Man ci li ma nekkoon mën naa ci delluwaat. Du ma condamner mbir démb, tey ma bañ ko condamner, parce que moi je suis pas sur des partisaneries. Li ma doon wax démb laay waxaat tey. Sama café gi may naan, Macky Sall jënd ko. Suukar gi ciy dem, Ousmane Sonko jënd ko. Bi may ubbi suma kàddu, dama ne la société boo gis dafa am évolution bu muy am. Dañu dem ba si suñu société, ñi ngeen di wax acteur politique yi jógewuñ fenn lu dul ci ay kër, du ñu ay extraterrestre.
Vrai.
Jikko yi sénégalais yi làmboo, jikko yi ñu am moom la ñu reflété. Ma toog ma wax la, ma ne la li gën a dangereux sax mooy au lieu ñu wax sur des idées wala wax ci ay projet wala wax ci ay programme, semaine bi yëpp débat de caniveau ci la ñu nekk. Dem ba ci sosalante lañ nekk, ci waxante lu ñaaw. Loolu nag mënuma jël kenn féetale ko kenn, parce que muy ci nguur gi fi nekkoon, muy ci opposition bi, ku nekk am nga ay saaga. Munoo jël saaga yi nga féetale ko kenn wala nga féetale ko ñenn. Fii lañ jël ku doon toog bitim réew doon saaga ay kilifa, def ay rasta, Souleymane Jules Diop. Bi mu ñëwee dañoo wat ay rastaam def ko ministre. Dëgg loolu du dëgg? Assane Diouf suma xarit la, xamante nañ, dañu bokk plateau, ñu toog, ma ne ko man ànduma ak sa façon de communication parce que d'accord ma ak ay saaga.
Xor.
Xam nga man làqkat laa. Parfois nit dina ma saaga sax ci réseau yi, mu muñ muñ mënuma koo muñ, mais xam naa ne boo jàkkaarloo man saaga ma, sama bakkan laa lay tegal. Est-ce que comprenez? Donc bi ma lay wax démb rek, am na ko ma bind message saaga ma parce que peut-être li ma wax sama xalaat méngoowul ak xalaatam.
Cheikh Anta Diop da doon wax saaga dafay wàññi dooley dëgg. Culte médiocrité boobu, on a remarqué ça dans notre société. Munoo ko jël nag nga féetale ko ma Samba wala ma Demba. Nous sommes tous responsables et c'est les acteurs politiques qui sont responsables. On ne peut pas prendre pendant 5 ans ci ban débat lañ nekk. Man dem naa télé def émission procès Ousmane Sonko, ñu ñëw di répéter li nekk ci procès bi comme ça nii. Lan lañ jublu woon ci procès bi? Moi je dis lii, ça devient pornographique quoi, parce que y a une question de responsabilité. Bi may ubbi sàng dama ne la nit ak mala, est-ce que ñun dañuy continuer ci condition boobu? Maa ngi wax démb Adamo dafa def benn vidéo, j'ai tellement rigolé. Benn paa moo ko envoyé message ne ko damaa bëgg nga saagaal ma diw. Mu wëlbatiku saaga paa bi, ne ko man du ma saaga kat. Comprenez, société boo xam ni waxante lu ñaaw entre nous. Bah Diakhaté xam naa ko, nekkoon na directeur de cabinet Pikine Ouest, am naa moom relation plus de 10 ans. À un moment donné nekk na activiste, parce que ci moment boobu sur le plan politique ku nekk yaa ngi wax sa moroom lu ñaaw, mais man ànduma ci façon boobu. J'ai blâmé ça, j'ai dit que je ne suis pas d'accord. Amul ku ma ko gën a xam fii. D'ailleurs avant lii j'ai essayé de le contacter pour waxtaan ak moom, xam naa ay proches am, mais terewul kàddu yu mu yëkkati ànduma ci. Xam nga tax ànduma ci? Balaa ngay yëkkati benn kàddu di ci wax, dindil yow sa tur, tur ka ngay wax nga def ci sa tur ba xam. Beneen bi dama am déception. Oustaz Cheikh Tidiane Ndao, dama ci am kersa. Dinaa la jox révélation bi. Pour ma nelaw damay déglu alxuraan wala ma déglu tafsir xuraan. Je l'ai découvert il y a 2 ans. Bëri na lu ma xam ci oustaz ci dund yonent yi, ci moom laa ko jàngee. Yonent yàlla Idrissa, yonent yàlla Adama, ménagère sax moom ko yónnee woon. Bi ma mujjee déglu si moom mooy tafsir xuraan surat Yaasin. Xam-xam bi set leer. Kon mënuma gis si moom xam-xam bu set. Bi ma déggee audio bi dama ne non, du moom. Est-ce que lii juumuñu? Est-ce que du montage? Quand j'ai écouté ça, j'ai dit non, c'est pas possible. C'est-à-dire ci fi ma ko doon dégg man ak fi ma ko teg ak loolu mu wax, mais nangu na ni juum na. Comme juum na, nañ ko jéggal. Du dëgg. Nit dof suma xarit la, toog na fii, mer na sous le coup de la colère, mu wax saaga. Après ñëw na jéggalu, ñu jàpp ko. Ki jiite réew mi mii, président Bassirou Diomaye Faye, def na fi post publication wax magistrat yi da ngeen bëgg a jël kii fees ko def ko comme yàpp, comme tam leen dëmm. Commissaire bi ñu ko jàppoon moo jàpp Bah Diakhaté. Moom bi ñu ko jàppee sax dañ koo jàpp yóbbu ci kaso bi 11 mois. Bah Diakhaté bi ñu ko jàppee sax au moins yóbbu nañ ko flagrant délit. Donc le vrai débat, c'est quoi? Est-ce que nous on va rester ici dans une société où c'est l'invective, où que Djibril wax na xalaat bu bokkul ak sama xalaat, naa ko jiin lu ma neex, naa ko saaga lu ma neex, wala Cheikh Omar am na position bi, naa ko saaga lu ma neex?
Pensée unique.
Est-ce qu'on va continuer sur ça? Mais c'est pas parce que je te connais que loo def dama ciy ànd. Kan mooy dugg sa émission léegi?
Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Bi mu toogee fii mu yëkkati kàddu, pourtant opposition la nekk, mu wax wax bu ñaaw, mu ne président de la République Macky Sall ku mu recevoir palais nangam ak sàngam. Ñu laaj ma, ma ne leen wax bu ñaaw la, rawatina mu jóge ci moom, mu am fu mu bokk doon kilifa. Ma toog quelque temps, sama beneen xaritu Mbàkke Mbàkke bu ma xam woo ma, boobu jàpp nañ ko, mu ne ma dama bëgg nga intervenir nga wax ci. Man ko mënuma cee sori, duma ci wax parce que man je ne défends pas l'indéfendable. Donc pour man bu fekkee ni mënuñu dem ci classe politique, xam nga yaa da wax civilisation. Am naa xam benn grand Abou Guissé danaa la civilisation augmente la valeur de la personne. Abou Guissé rakku Jules Junior bu doon bu lay woyal danaa la civilisation augmente la valeur de l'homme et de la femme. Donc ça, il faut qu'on relève le débat. Pour relever le débat, il faut aussi que la presse nous aide. Au moment où on doit parler des questions sur l'agriculture, sur la question de l'élevage, sur l'économie, ci problème mu réew mi, on ne peut pas rester là ci ay invectives, ci ay débats de caniveau. Moi je condamne fermement ci à tous les niveaux. Ba pare beneen dafa wane défaut de formation dans les classes politiques.
C'est-à-dire dans les classes politiques, da ngay nekk ci parti sax, xamoo sax lan mooy idéologie. Munoo toog naa fii di débat, magum jëm mu toog di wax ci politique, xàmmewul sax lan mooy gauche ak droite, mënu la ko wax. Nga dugg ci mbir, xamoo ci li nga dugg lan la. Buñ la laajee lan la, mënoo ko expliquer. Soo amul argument, loolu ngay mën a def. Donc man, ce que je n'accepte, leen rek laa d'accord ak Mountakha, mooy mënuñu jël saaga wala wax bu ñaaw ñu féetale ko ci benn wàll. Comme nekkoo ci parparloo, bu dee da ngay seetlu te fekkee xam nga ni toog nga fi penda ba toog dagg saaga askanu lëmb. Toog nga fi ni nga waxee ni premier ministre noonu la ñëw ànd ak Azura photo, noonu nga mën a waxee Macky Sall ànd na ak Kaliphone ci biir palais.
C'est grave.
Recevoir ko te Djibril Beye ngi nii chaque jour nekk cadre président Macky Sall musu ko recevoir. Kan la recevoir? Kaliphone, quelqu'un qui prend son téléphone pour insulter. Nag si on veut être conséquent, c'est une responsabilité partagée et véritablement mooy li may wax, bale bi Bassirou Diomaye indaale dafa war a nekk benn bale boo xam ne dañuy bale mentalité yi ak yenn comportement
Bale lépp. Oui, Djibril.
Mën naa ko.
Les grands enseignements, parce que bokk na ci point yi nga xamante ni taxaw na ci actualité ci semaine bi. Ñu ciy jàngee.
Semaine bi yëpp Semaine bi yëpp dem naa ci débat, dégluwu moon sax ba.